Di nuyu Adama Fall. Point.
Point.
Waaw, parce que li ngeen wax ni mën nañ leen ca yóbbu ci diffamation wala fausse diffusion de fausses nouvelles. Waaw, après moom dana ko leeral. Parce que mën na nekk usurpation de fonction, loolu yëpp mën nañ ko wax.
Usurpation de fonction.
Parce que man la ma leen waxoon.
Alaaji, maa ngi lay may loxo, buñ la may loxo ngay des ci pax mi.
Waaw, je vous en prie, teel sa loxo. Sa loxo tee ko.
Génnal ci pax mi.
Adama bu ñëwee moom dana leeral point yi nga xamante ne parce que Adama Fall ba ma ko xamee dafa yàgg, on se connaît.
Génnal ci pax mi. Génnal ci pax mi. Non, mais da ngaa war a génn ci pax mi, Alaaji.
Yaa ngi dégg, bu dee da ngeen ko dafa risqué ba ñëw toog jàkkaarloo man bu nga xam tey lay soog a am problème.
Eh.
Yaa ngi dégg.
Alaaji, yaa ngi risqué de.
Non, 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 mi ngi ci problème dëgg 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 moom Adama Fall mi.
Bilaay day
Waa ça
Xamul ah.
bañ bañ lu. Day
Adama mi
Dama
bañ bañ lu de.
mais Adama àddoogul, pourquoi nga koy menacer nii?
ko xam te dama wut ay document yu leer ci waa APR, wax ak ñoom.
Ay lan? Doki.
Ma
Expliquer nañ ma Adama Fall. Te am na noo xamante ni boo ko dérapé, je vais régler ça.
E day
mais ça
Non, lu leer laa la wax.
menace, yorul dara.
mais Ndiogu kii waxagul nuyoogul yow ak
Il faut faire très attention. Non, c'est que dama non, non, c'est que kii moo ñëw di ko yëkkati defe ni ki Adama di ngand ngandalu. Yaa ngi dégg?
Wallahi dëgg la.
Di am loo xamante ni mi ngi koy wax, mais man dama am ay sources yu leer, danaa ko
Mais li ma wax dëgg la wala dëgg?
ah
tuddal ay tur. Lu leer laa la wax. Defal très attention.
baax na.
Yaa
Xamal ni ngay waxee, modérer sa langage, ma modéré.
e menace, ay menace la.
Jërëjëf. Macha Allah.
Yorul dara.
Ah, mu modéré nga modéré.
Yorul dara, wóor na Yàlla day menace, yorul dara.
Adama, maa ngi lay nuyu di la ziar, Adama bu APR.
Soxna Betty, maa ngi lay fay di la jox sa wàccuwaay, di la jox sa wàccuwaay,
Di la ko delloo.
Mandat de dépôt xaj na ci.
Ah, bàyyi ko, day nuyoo.
Baax na.
di ñaanal Sidi Lamine, Yàlla xare ko àjjana yu gën a kawe ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin yaa rabbi, amin amin. Sallallahu alayhi wa sallam.
Amin, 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 amin.
Di ñaanal sama xarit Cheikh Bara Ndiaye, Yàlla génne ko ci li mu ne ba mu
Amin yaa
Amin, amin,
ñibbi ci njabootam.
rabbi, amin amin.
amin.
Di ñaan président de la République Macky Sall, signal bii di signal Walfadjri, mu delloo ko ko ba ñu mën a émettre normalement, parce que nag lu ñu doon ci àdduna, Walf moo ñu ko def.
Am na solo. Am na solo.
Maam fay xarit, sama xaritu bopp di sëñ Moustapha Diop, mu waxtaan ak man démb.
Moustapha Diop.
Oustaz Assane escroc bi toog jàkkaarloog man, di saa Diop, am ci ay xarit saa di saa yóbbu, am ci ay xarit sama noon numéro bu bees bi, am ci ay xarit maas ñuy sama xarit, parce que man dama jàpp ni Walfadjri ci laa bokk, parce que su ma doxee ci Sénégal ñëpp di ma wax ni ràññee nañ la, c'est parce que maa ngi tàmbalee ca ataaya ak saa mii
Waaw, Walf.
Waaw, xam na, xamante nañ bu baax.
ak béti mii.
Waaw, xamante nañ.
Maa Anta Mbaw, sama première émission, maa Anta Mbaw ki dirigé cadre LDR bu Modou Diagne Fada, moom laa ko toogal, moom laa ko njëkk defee.
Nanta. Waaw, moom la. C'est vrai.
Deuxième émission bi maa ngi ko defee ndem si Yàlla rappeur boobu Pakoti, Yàlla na ko
Pagoti, pagoti, waaw.
Pakoti.
Yàlla yërëm te
Waaw.
Amin yaa rabbi,
xare ko àjjana yu gën a kawe.
Amin, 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 amin.
amin amin.
Donc mun nañ wax ni suñ ma xamee sur le plan médiatique, Yàlla moo ko def, jaarale ko ci loxo Sanjoogu mii, jaarale ko ci loxo Youssou Touré, parce que moo jox sama numéro Sanjoogu mii mu woo ma.
Waaw.
Moom it ma koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér te Yàlla teg ko loxo, li ko dal mu teggi ko ba mu set wecc, bàyyi bàyyi ko ni ko dam.
Youssou Touré. Amin amin yaa rabbi, amin amin, nit ku baax la.
May ziar sama sëriñ, sëriñ Sidi Alxuraan bu sëriñ Abdourahmane Mbacké bu Daaru Salaam, ñaanal ko Yàlla mu yàgg fi wér lool ci barke Seydina Mohamed.
Amin amin yaa rabbi.
Xam ni nag
Émission bi tàmbalee de.
suñu
Da ngay nuyoo.
Bàyyi ko mu chuté.
Mais bàyyi ko Alaaji mu
Waa xam ne na.
Am na day nuyoo quand même, dama bëgg mu leer la.
Day nuyoo.
suñuy wër Sénégal di la woo 50 fois pour nga ñëw toog ci émission, soo tekkiwuloon dara kenn du la woo.
Waaw, mais bàyyi ba dugg ci débat moo tax ma ne la bàyyi moo egg gu nuyoo da ba pare.
Dëgg la. Ku irrégulier.
Mais man de est-ce que mun yoon bàyyi sax moom lii ne tey Adama la ñu bàyyi ko parce que
Non, non, ku Alaaji jël na ku,
Waa may.
tey Adama
Alaaji jël na ku kaawoon.
Kan moo jël ku?
Adama mais mais ajaratu est-ce que
Ku jël ku? Nu ma jëlee ku? Ah non, non, mais ça va explique après.
non man dama
Jëluma ku de.
Wóor Yàlla jël
lay bàyyi sa invité,
Wóor na Yàlla jëluma ko.
Waa allez, poursuivez.
man sa invité non, man maa ko bëgg a bàyyi ak
Waaw.
Non, poursuivez.
invité yow sa invité.
Acca acca saa dem
déedéet, non, da koy ruube kon.
Non,
leen.
Waaw.
Da koy
Allez-y.
tey lii Adi Jàmbar yaa ko tey yaay présenté luy Adi
Non, dem leen. Régie, may leen ñu ko, dem leen.
Acca na, allez-y, demal.
Jàmbar.
Luy allez-y, yow yaa ko dalal.
Non, non, moom non, non, nee na coup irrégulier la dóor.
moom nga jël.
Allez-y.
Xam nga, soo nekkee cim réew ba presse bi di la xëccoo, di la teg ci plateau,
Waaw. Xëccoo. Loolu kañ la?
da ngay moytu soo toogee ci plateau di am yenn comportement yi, parce que nag nit du joxe lu dul xalaatam.
Très bien.
Dëgg la.
Dëgg la.
Bët bi ngay xoolee doomu aadama bi, soo demee ci kër nag,
Ki day taalif wala day kii?
Boo bàyyiwul day faatu ci plateau bi de.
soo demee ci kër,
Day kii day taalif wala lu muy def?
soo demee ci kër, soo demee ci kër,
Est-ce que waxul ak yow?
Ah, déglu ko dama
soo demee ci kër, lu kër gi bëri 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 mbooloo, dina am ñi la bëgg, dina am ñi la bañ.
Am ñu la ñu la compte.
Sama maam nee na ma soo ñëwee ci barab Sol ku sol gis ku sol bleu bic
Waaw.
Waaw, moytu ko.
sori ko, xam na ni sa moytu ko parce que xam na ni kooku sa noonu la. Parce que
Waa léegi Adama, da ngay noppi, ñi laaj la nag, bàyyi dóor xeer yi.
Mais Adama.
dama seetaan man
Waaw, bàyyi
Waaw, allez.
bu ma kenn laaj,
leen ko mu daaneel.
Adama looy tontu?
Ah,
bu
Non, bàyyi leen
dinañ la
ma kenn
ko.
Mais
laaj.
laaj kay, dinañ la
Non,
lan la wax, lan la wax ba nga
laaj.
non, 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 il faut
tontu?
Non, dama ne
ngeen bàyyi ko mu, il faut ngeen bàyyi ko mu àggal
Waaw, déglu ko.
Adama
li muy wax.
di ngeen ma bàyyi ba ma daaneel ba
Adama,
Waaw, dañoo mën a tooñ nag.
pare.
non, balaa ngay daaneel dama lay may
Waaw, dañ la tooñ, tooñ nañ la.
Omar, bàyyi ko mu daaneel.
dama lay relancer rek, dama lay relancer.
Waaw.
Léegi man du ma la poser question sooy bu fàttali ko lan moo waraloon débat bi.
Non, bu jarul fàtte parce que man fii la ma fekk.
Non, parce que
Non, man non, pour téléspectateurs yi xool.
Victime du net la.
xam
Non, téléspectateur Adama doo
sooy bu
Victime du net la.
xam doo wax émission bi nu muy demee.
non, ah léegi sooy bu moo
Sooy am na loo
Bul fàttali.
Mais yéen ku leen di
defoon dagg lu ko tegaat.
Dama ne
set setoo nii nag.
Ah non, ma naan fay.
élément Adama ba bu fi nekkee Modou
Ah,
non,
Nañ ko teg.
nga sànni ñu ko.
waa da ngeen maa invité.
non, élément ba nekk
Waaye mais sooy bu lan la waxoon Adama ba nga indi ko fi?
Du dama da ngeen maa invité.
Waaw.
Waa léegi pour rappel Adama,
Du da ngeen maa invité. Non, jarul rappel.
De non, da lay rappeler de.
Parce que non, man, non, déglu rek, déglu rek.
jarul am, jarul rappel ba da nga koy bàyyi mu expliquer. Jarul rappel. Waaw, jarul rappel, bëgg a indiwaat lële, indiwaat beneen débat.
Ay du jàmm, c'est-à-dire sawi bu maa seetaan télé émission boobu, seetaanaat ko tey.
victime du net.
Waaw.
Victime du net, sooy mi buy moo génne vidéo bi, jaaxle lu tax ñu andiwaat ko.
Waaw, mooy victime du net.
Lan nga waxoon ci vidéo bi?
Mooy victime du net. Vidéo ba la ma ca waxoon, duma ci dindi un mot.
Ba nga geddee.
Ba ma waxee li may wax ca ëllëg sa la ma teg ci plateau moom fii.
Waaw, bilaay
Waaw, ñoo la invité.
Waaw,
bilaay, dëgg la,
Du dëgg.
après.
Ak ngeen tamit.
Waaw.
daal di koy encouragé.
Après.
Dama ne ñu waxtaan ba la ca am amaatee moo ma tegaat ci plateau
Waaw. Waaw.
Mais loo waxoon ci vidéo bi jaaraat ci.
bii. Waa déglu rek, déglu rek, parce que man je réponds à des déclarations.
Non, jaru ko.
La ma tegaat ci plateau bii, ku xam Sa Ndiogou xam ni ku tekkiwul dara ci Sénégal du la teg ci plateau am.
Dëgg la, jëlaat na ko.
Non, bàyyi ko ba mu pare.
Ku xam Sa Ndiogou xam ni ku nit ñi xamul dina defar nit nag ba mu àgg, nit kooku war ko, mais man bokkuma ci ñu ko war.
Man dama koy bàyyi ba mu yeggal.
Dëgg la.
Heure bu la wooyee nga ñëw.
Heure bu ma woowee su ma amee jot bi ñëw.
C'est vrai.
Jëlaat na ko.
Ay réunion macc Dakar dégg naa ko fi,
Waaw, bokkul APR,
ay bokkul APR dégg naa ko fi,
kenn mësu koo yabal.
Kenn yónniwu ko.
kenn yónniwu ma.
Kenn mosu laa yebal.
Waaw,
Mais loolu tamit loolu dëgg lay, kan moo la yebal?
Waa déglu rek, waa déglu rek, déglu rek.
Fi nga toog ni ku la fi yebal tey?
Omar, bàyyi ko mu àggale rek.
Waa gis nga, su nekkee parti dafa am nu muy doxee, dafa am parti nu muy doxee.
Yéena ko fi teg di ko tong-tongee, mu ñëw tontu si.
Mooy su émission amee dañuy woo porte parole parti ba. Yëpp ma daan invité yëpp dañ ma daan yónni wala yónniwuñu ma. Première émission dañ maa yónni, dañ ko jox sama numéro mu woo ma. Deuxième émission dañ maa yónni, mu jox ma émission mu woo ma. Ba mu demee ba xam ni li may def mën naa ko, jaaratul ci kenn, ci man lay jaar directement.
Très bien.
Ku tekkiwul dara duñ jaar ci yow directement. Émission bii ma toog tey, su ma ci ñëwuloon seen émission bii du am,
Dina am kay, dañ lay tëb.
dinañ may tëb.
Waaw, dañ lay tëb.
Mais woo nañ ma 50 fois.
Kan moo la woo?
Ku la woo fois.
Moom mii.
Ñëpp sama kanam.
Ci ku tekkul dara.
Foo toll, foo toll, foo toll, foo toll kay man ki sama wet.
Ku c'est-à-dire ku tekkiwul dara. Réunion te ba may woo, maa ngi toog di def li nga xam ni moom laay def nii. Nee naa la ku tekkiwul dara, télé bi duñ la woo, presse bi duñ la xëccoo di la teg ca plateau.
Non nag, man je crois que sa fair play moo tax nit ñi di la sawar a invité.
Non. Non, kaay, léegi wax nga ba pare. Léegi da nga ñu may ñu wax.
Waaw, léegi na bàyyi saa, léegi na bàyyi saa.
Waaw, léegi non, da ngay may ma wax.
Waxagul.
Non, il faut nga
Ah
Non,
arrêter tamit ma wax.
ça, waxal nag lu
léegi
Waaw, soo sam.
nit mën a dégg yow it.
non, léegi
Non, saa waxagul de.
Waaw, non, déglu rek.
Non
non,
Non, Adama waxagul
mais
léegi day may saa.
de.
waa may ko mu wax, moom day déglu.
Léegi même day may saa.
Déglu rek.
Ii son yi bu tey dafa mel dala jàmm saa.
Déglu.
Non, damay bañ saa jël temps bi te kii mooy invité bi, yow doo invité de.
Waaw, sooy bu
Dalaa jàmm de.
Non, saa li mu waroon wax, yow li nga waroon wax, yow li nga waroon wax lépp wax nga ko keroog ci Victime du Net.
mën na lu ne kàkkatar la day soppeeku. Waaw.
Non,
Li may
Moom
keroog kay li mu waroon wax.
déglu ko.
yëpp wax nga ko. Adama mii moo ñëw pour wax.
Li may mun a doon fay waxoon ci Guy Marius Sagna danaa ko.
Waa léegi may ko mu ah.
Waaw.
Def lu chronique ci moom.
Léegi Adama Betty, Adama Fall mi
Waaw.
tey ñëw na.
Waaw.
Lan moo koy indi?
Lan moo ma andi?
Waaw.
Émission.
Non, déglu déglu rek. Lan moo la indi, Adama?
Damaa toog déglu rek, Yàlla rek moo tax ñu wax.
Waaw, dangaa toog déglul déglul.
Damaa toog seetaan émission bi ba pare, yëkkati sama téléphone woo la, jotuma la.
Waaw. Waaw.
Yow Betty,
Ah, gis naa appel en absence.
Waaw.
ma woo la, yow nga décroché.
Waaw.
Ma ne la Sa Ndiogou yaa wax lii yëpp ci man, nga xaqataay ko bu dugg boîte vocale, ne ma lundi ñëwal,
Waaw. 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 Waaw.
ñëwal ñu waxtaan. Ma ne ko dinaa ñëw waxtaan, wax la ni li nga wax tegoo ko fenn, parce que lii, parce que lii, parce que lii.
Waaw. Voilà. Léegi may ma ma yeggale.
Ah, d'accord.
Kon dégg nga. Adama Fall, ñaata yoon invité naa la ko ñëwoo.
Ku tekkiwul dara.
Déedéet, avant bii, avant ba mu kii woo naa ko fi ñaari yoon ba ñetti yoon yoo xamante bi ñëwut.
Kon li nga def xam nga ko. Kon li nga def xam nga ko yow.
Aha, c'est que kon Adama, xam man xam nga ni maîtriser naa la.
Kon dafa cokkaas.
Beneen mbir,
Ma la déglu ma bi ma la dóoree ay coup, bi ma la dóoree ay coup ba déglu ma rek, ba déglu ma.
toogoo sa télé boobu, toogoo seen télé boobu.
Déedéet.
Ma nekk ci biir oto Mu defal man appel
Waaw.
Appel vidéo maa doon présenté ko.
vidéo direct. May tontu. Defal na ma, defal naa ko.
Non, loolu bokkut, boobu bokkul.
Jome waaw.
Defaluma la ko.
Boobu bokkul.
Defaluma la ko.
Mooy ba ma amee problème, mooy non jamono bi ma amee problème waa APR la woon, ci jamono boobu la woon.
Boobu kii lañ doon def. Waaw. Waaw, boobu bokkul de, boobu bokkul. Mais invité Adama, invité nañ la fi ay yoon nga daa dee bañ a ñëw parce que da nga commencé di daw, maanaam liberté bi nga amoon amatoo ko.
Et
Parce que après dañ laa tënk.
buñ ko tënk loolu dina ñëw.
Non, non, dañ ko tënk.
Léegi lu ko indi tey?
Weddil loolu.
Lu
Kenn tënku ma woon.
Ah kañ dañ, parce que jamono yooyu da nga ne ma non, am na loo xamante mënu ak affaire yi ni mu demee nii, da nga commencé woon di yoxosu di tefa di daw.
ko indi tey? Kon lu ko indi tey? Kon lu ko indi tey?
Da nga commencé woon di daw, waxal.
Da la laaj invité effectivement woo nga ma ñaari yoon ci émission te wax naa la ne la sama liggéey moo ma ko mayul parce que heure yooyu damay dugg réunion.
Adama, invité naa la yeneen deux fois yoo xam ne bi ñëwoo. Bi ma la dóoree coup bi nga ñëw. Voilà.
Au-delà de la politique, Yàlla dafa def ma déglu rek.
Réunion. Ñëwati na ci réunion yi. Waaw.
Yàlla dafa def ma nekk direction générale bu ASP, bokkul ak dara ak politique, yor fa ay responsabilités.
Waaw.
Lundi nga ma invité émission pour ñu enregistrer ko. Lundi réunion de corps de direction lay tombel.
Waaw.
Donc dañuy participer réunion de direction te dina dem ba day dépasser 15 heures, des fois 16 heures. Kooku mënoo ko bàyyi parce que c'est le plan professionnel di daw si di ñëw toog émission.
D'accord.
Mais xam na ni Walfadjri damay sawar sax ñu may invité suñu toogee lu yàgg may ma.
Waaw. Non, non, mujj gi maas nga jël, maas nga jël, ngeen nekk fa di caaxaan rek yàgg maas mbubb.
Diggante boobu nag xejoo ci. Diggante boobu xejoo ci. Dama bëgg nga maandu ci diggante man ak Maas Mbuub.
Mook maas, mook maas.
Maas Maas dañu weesu.
Mais yaag Maas kañ la fi ñàkk xaj noonu? Yow bu ñuy wax sama digganteeg yow moo jiitu presse.
Xam nga ma
D'accord na, mais Maas xam nga
Pourquoi nga jël Maas di ko may loolu?
Léegi maas la jël.
dafa am
Maas la am doole.
Ah, man jaaxle naa.
dafa am loo xamante ni dafa weesu.
Quote part la am ci émission bi léegi mook maas.
Ah, kii li ci dëkk bi.
Dafa am dafa am loo xamante ni dafa dépassé politique. Te loolu dafa dépassé journalistique wala animation émission.
C'est vrai.
Parce que Maas xam na sama soxna, samay soxna, man xam naa soxnaam. Parce que Yàlla def na am naa ñaari soxna léegi.
Waaw.
Ah bon?
Maas xam na samay soxna, man
Kon ginnaaw
Deux galons la.
xam naa soxnaam.
sa merga, kon gars yi lijjanti nañ la, oto bi dikk na.
Maas xam naa këram, xam na sama kër. Parce que dañuy demalante, du émission moo ñu boole léegi. Te loolu su amee ci diggante nit ak nit dafay weesu mbirum politique ak média.
Naa kon yéen waaw. Waaw, léegi
C'est vrai.
Mais
Parce que fuñ ko laalee
boo
am léegi Adama,
rek
paree ci sa bopp ñu ñëw nag ci
léegi actualité.
léegi
actualité kanam.
Ay ca ñu ñëw.
yow soo ma soxlaa nga may woo.
Waaw. Lan? Ah. Man ngay wax lool.
Soo bëggee ku la invité ci plateau nga may woo. Te nee naa la sooy bu ku tekkiwul dara, est-ce que Sadio dina la woo?
Déedéet.
Waaw, léegi ñu ñëw ci actualité bi.
Déedéet, déedéet.
Léegi nag damaa bëgg nga toog ci télé bi, Sénégalais yëpp toog, nga ne leen ndax tekki naa dara
Actualité.
Mais Adama li ñu
wala tekkiwu ma dara. Tekki naa dara wala déglul. Man émission bii actualité politique andiwu ma fi, leneen andiwu ma fi.
Waaw.
J'ai un contentieux à régler avec l'homme le plus populaire au Sénégal.
Defantee ko fi indi.
Parce que lu mu wax nag, parce que lu mu wax nit ñi dañ koy déglu.
Kan moo loolu kañ laa nekk l'homme le plus populaire au Sénégal?
Man Allemagne lan ma wooyee
Dama ne
Te vidéo bi fépp lañ ko
di ma wax
partout au niveau
dugal.
fépp danañ ko tasaare de loolu.
national, au niveau international, samay xarit yu nekk Sénégal, yu nekk bitim réew, dañ ma woo ne ma Sanjoogu Sanjoogu, man leen dina ko régler.
Waaw.
Léegi dama bëgg nga wax sénégalais yi ne leen.
Non, non, li may wax sénégalais yi mooy lan?
Waaw.
Li may wax sénégalais yi mooy Adama, c'est mon ami de longue date.
Tout à fait.
Loolu am na wala amul?
Tout à fait.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Non, sama waay nga.
Du deñ.
Waaw, donc li ma la wax, waaye ko wax waayam.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Non, non, kon loolu
Ah
Waaw,
yomb na trop.
Yaa ngi dégg?
lii la la ni.
Waaw, non, non, sama waay la.
ah Samba, mais Adama gañe nga, Adama gañe nga.
Non, sama waay nga. Yaa ngi dégg? Li ma la wax,
Yomb.
Waaw, waaw, loolu moom dëgg la moom.
waaye ko wax waayam. Parce que damaa am lu ma naqari, invité la ñaari yoon mënoo ñëw.
Ah, nga dóor.
Looloo tax ma dóor la xeer bi ma la dóor.
Ah, d'accord.
Yaa ngi dégg? Bi ma la ko dóoree léegi léegi def na effet, ñëw nga.
Mais def na effet. Ñëw na de, ñëw na de, waaw.
Mais Adama
Yaa ngi dégg? Boo tax bi ma woowee ba daal di ree, ah
Ah, kon yow iri da nga doon iri, da nga doon iri, da nga
da ko doon mepp.
iri la. Waaw, donc egsi nga ci plateau bi.
Léegi ñu wax sénégalais yi ne leen
Waaw.
kon saa da doon mepp.
Sa Ndiogou comportement bi mu am mooy da doon dóor pour am ma appaa la pour am ma.
Daf la doon meeb. Appaa la woon. Appaa la.
Mais ma koy wax ni ko jaru ko.
Waaw.
Parce que Yàlla def na.
Ah kay, jar na ko kay. Parce que dawoon nga ba mu ñëwoo.
Heure bu la wooyee soo mënee ñëw.
Yàlla def na.
Waaw, waaw.
Yàlla def na. Ci émission yi ma gën a sawar toog, talk show bii ci la bokk.
Waaw. Waaw.
Parce que c'est l'émission la plus suivie sur les réseaux sociaux.
Waaw.
Man damay suivre te ci communication laa nekk. Te li nit ñi yaakaar ni émission bi dañuy sànnante dóorante ku ay ruube, xam-xam dafiy génn
Waaw.
Tout le temps.
Waaw.
tout le temps. Donc ñu ñuy invité buñ leen ñàkkal fayda.
Waaw.
Mais saa li muy def tamit na ko corriger tuuti rek.
Waaw.
Waaw, lan laay def?
Mu moytu na moytu parce que sa xarit kenn du ko sànni xeer.
Sànni xeer.
Waaw, dëgg-dëgg.
Ay, lu ma def? Xeer bi baax na.
Ndax ñëw nga.
Xaritam kenn du ko sànni xeer.
Léegi Adama may Omar mu ñëw ñu dugg ci
Léegi Adama.
Adama booba sooy Adama fii nga taxaw ma lay kaasal ci APR.
waxtaan.
Daal ne APR dañ laa war a gën a jox sa gëdd.
Waaw, loolu moom dëgg la man.
Wax naa la ko fi wala waxuma la ko?
Ñun ñëpp kañ, ñun ñëpp xaasal
Voilà.
Parce que
nañ ko sax.
Donc il faut tamit nga waaw.
Walfadjri est la seule télé qui a porté le combat de Adama Fall.
Waaw.
Waaw, loolu moom c'est vrai moom.
Waaw.
C'est vrai. Waa léegi point.
Dama koy wax, non, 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 li ma wax li may wax sama xol laay génne.
Waaw.
Walfadjri, c'est la seule télé ñu toog édition spéciale, il ne parle que Adama Fall ak taxawaayam ci biir Alliance pour la République ak ñàkk téye buñ ko téye ci biir Alliance pour la
Waaw, non.
Mais c'est un constat qu'on a fait.
République. C'est un constat, seen rôle ngeen joué.
Dañu rek indi ko teg ko, loolu rek la.
C'est un constat, ça veut pas dire que nag da ngeen far ci man balaa nit ñi di yaakaar ni dañoo far ci man.
Loolu la, loolu moo nekk. Mais non. Non, non, non.
Mais nag actionnaire daa wajaf, dama fee bokk fii, dama fee bokk, waxuma ci plateau bi, mais Walf dama fee bokk.
Waa actionnaire nga fi
Ouais, d'accord.
Parce que ku gërëmul ko la def na nga doon, doo gërëm nit.
Adama, bul daw question yi nag.
Mais Adama,
doo gërëm ni.
Allez-y, actualité.
yow Adama da ngaa ne da yow du bari kay.
Xam naa question yi du bari sax ndax lekk na
Dafa am benn
Ah
temps bi yëpp.
question boo xam ne dafa am benn question boo xam ne actualité la.
kay, may leen ko temps.
Waaye yéen son yi bu mii xanaa day daw ñu clash ko.
Doon actualité boo xam ne du ñàkk yow da lay concerné.
Yow de
Bi ci njëkk mooy yow direction ASP nga ne. ASP ko wax ci sécurité de proximité. Dernièrement mu am li xew ci réew mi, ñu naan ay milice, ñi naan ay nervi, ah ay nervi ak lu ne. Ñu gis ni ci gouvernement bi waxee. Mais gis-gis boobu nga am ci ay civil yi ñu gis ñu yor ay ngànnaay di tirer ba mu international, bitim réew yëpp di ci wax, gouvernement bi gën di ko miim di ko layal. Tey jii est-ce que nekkul ni explication yi dafa gën a tax rek gouvernement bi seen nit ñi seen xel di tey ci ñoom ci doxalin boobu?
Li ma xam daal mooy sécurité kenn du ko wax ci mbedd.
Pourtant gouvernement bi loolu lañ def.
Non, waxul ci sécurité mbedd parce que li mu wax yëpp xamu ko. Li mu wax yëpp en termes de sécurité, li mu xam yëpp en termes de sécurité et gestion de sécurité, waxu ko. Dafa wax rek superficiellement. Mais moo tax ma ne la sécurité kenn du ko waxtaanee ci mbedd. Mooy stratégie la xew, nañu jàpp lan la ñu def ak lan la ñu wax ak lan lañu.
Non, kii lim la bëgg a wax mooy dañ doon lijjanti far lëndëmal.
Non,
Dañ doon làqar ci far lëjal. Loolu la Omar wax.
c'est-à-dire sur le plan de la communication, État du Sénégal élément yi mu am ci loxoom la mën a joxe sur le plan de la sécurité ak ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp, élément yi mu am ak li tax ñu jàpp leen ak lan lañ leen fekk.
Waaw.
Parce que un état du toog mukk ne dafa am force occulte te force occulte amul. État du toog mukk ne lii dafa am te amul.
Non, mun na wax lu amul.
Non, non, non.
Non, mun na wax lu amul.
J'ai dit dama lay wax, dama je parle d'un état.
Non, ah.
Ñaata mbir moo fi am? Non, c'est-à-dire que non, xam lu tax ma lay dagg,
Non, attends, xam nga
Adama, li nga wax ni yow lii du xam-xam quoi.
may ma ma dagg la, may ma dagg la.
Omar Bun Khattab, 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 Omar Bun Khattab,
Mars 2021 la njëkk a génne force occulte. 2021 ba 23 2023, Adama wanuñu ñu force occulte. Waaw, fii leen taxaw ñu ne ay rebelle jóge nañ Casamance, 30 rebelle ba tey jii kenn gisul 30 rebelle, nga naan gouvernement dina wax lu amul.
Omar Bun Khattab, Omar Bun Khattab, Omar Bun Khattab. Dama bëgg nga déglu ma.
Waxal.
Li may wax man, je sais faire la différence entre Saa Ndiogou bi toog di animé ak Saa Ndiogou bi bokkul bu wàcc plateau bi di wax leneen.
Waxoon na ko de, nee na manipuler day manipuler xibaar yi. Kokal la.
Je sais faire la différence. Mooy le ministre de la République du Sénégal est l'homme politique. J'ai dit dans une république, ministre de l'Intérieur du wax nga koy laam-laame.
Ministre de l'intérieur, lu tax kenn du ko laam-laam?
Du wax nga koy laam-laame sur des questions sécuritaires laa la wax.
Lu tax kenn du ko laam-laam?
Parce que le ministre de l'Intérieur n'est pas informé, il est renseigné.
Mais bu ko jëlee teg ko ci place publique bi nag duñ ci wax.
Non, non, dama ne ce qu'il a liñ ko li mu wax ci biir place publique bi mooy renseignement yañ ko jox. Ca renseignement yañ ko jox am na leneen loo xamante ni sénégalais yi wax xam yëgaguñu ko sax pour te dire.
Mars 2021 ba léegi.
Dama ne am na loo xamante ni sénégalais yi xamuñu ko ci profondeur dayo yàq bi nga xam ni moo naroon am Sénégal.
Dégg nga.
Man nag li ma xam li ma xam.
Wala yow. Affaire Cheikh Yérim yi lay def.
Non, man nekkuma ci affaire. Moi je ne suis pas moi je ne suis pas moi je ne suis pas Cheikh Yérim.
Waaw, si yooyu nga nekk quand même. Non, yaa ngi ci yooyu quand même. Non, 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 xool Adama, Cheikh Yérim moom mi ngi ci kàmb gi.
Je ne suis je suis loin d'être.
Bul dugg ci kàmb Cheikh Yérim bi. Ah kay, yaa ngi ci pax mi.
Non, déglul, déglul, gis nga man new ma fi nag pour wax la lu la neex ah.
Yaa ngi ci yoon wi. Ah, man lan moo ma neex?
Da nga maa teg ci taxaw caméra bii.
Waaw.
Ay junniy junniy doomu aadama ñoo nekk ci gannaaw.
Waaw, waaw. Mais waxal li nga xamante ni bii tamit kii na.
Li nga xam ni moom la nee naa la li gouvernement bi xam waxagul un centime bi. Ci ñi ñu téye, ci li tax ñu téye leen ak lan la ñu fekk ci moom. Je prends juste un exemple.
Mooy.
Booy bu ma xam man, ñu dëkkandoo, Te ñu mujj ko libéré après.
Yow.
Te mu dëkk Liberté 4. Seen télé bii laa toog wax ko. Bañ ko jàppee, damaa xam ni niñ ko jàppee c'est par erreur. On a trouvé avec lui des armes. Bañ koy jàpp. Mooy booy bi soloon kii bu jaune bi def rasta yi. Fi muy liggéeyee, damay bañ publicité rek, c'est un gosse boo xamante ni sérieux, jub, nangam sangam. Ay nit nax nañ ko, ñëw ne ko dañoo sonn, jóge voyage, héberger ñu. Mu héberger leen ci couloiru kër gi, dugg tëdd. Avant muy yeewu, bàyyi na fi ñooñu, jóg nañ dem seen yoon, bàyyi fi mer gàddu yi, bàyyi fi sac bi dafay arme. Ñu moom mu jóg jël bagage yooyu dem di leen wëri. Ca lañ ko jàppee. Jàpp ko ci réseaux sociaux yi, ñu traité ko de rebelle, traité ko de terroriste. Te pourtant defu ca lenn. Ba ñu mënee enquête, xam nañ ni du ca lenn, ñu libéré ko mu ñibbi. Fu arme yooyu jóge? Ko ko dugal ci biir kër ga? Ñooñooy ñan?
Da nga koy xam dara yow.
Dama ne non, attends. Nee naa la am nee naa la en matière de sécurité.
Non, dafa naag léegi Léegi Adama.
Su nekkee man ci sécurité.
Mais may man xamalu tax argument yi nga indi ma koy dax ma da xam nga mars 2021 dañ fi taxoon ñu ne ay forces occultes, ba tey ji waruñu ñu kenn.
Adama. Adama, non, c'est que
Fi leen taxaw ñu ne 30 rebelles, mooy bi ñuy wax Ousmane Kabiline Diatta, ba tey ji gisuñu ay rebelles yu ñu jàpp ci réew mi.
Non mais attends, attends, attends.
Ak leneen ak leneen.
Attends, attends.
Fii la Seydou Gueye taxaw naan des volontaires de la sécurité ci parti boo
Dégg.
Mais Omar, loolu la la wax, nee na la, mais état bi génn lim xam lépp.
ana.
Dama ne en matière de sécurité, ñooñu ñu jàpp, balaa ñooy xam ñan laak lan laak
Loolu la la wax, xanaa déggoo ko.
Kii day comédie wala moom ci émission bi la ne wala sunu
nanaka la, mooy ñu dem taxaw procès, war leen a juger.
Dégg li ma wax, aw ma ci droit,
Mais
Xalaatam lay wax.
aw ma ci droit, mais li ma wax am naa ci droit.
volontaire léegi léegi volontaire de la sécurité yooyu ñu wax, ñooñu est-ce que war ñu leen woo ci yoon?
Non, déglul, déglul. Déglul, les volontaires de la sécurité. Waaw, may ma tuuti, may ma tuuti. Man nag
Mais Omar, yow li nga am ci ay xabaar yëpp, li nga am lépp ci ay xabaar, est-ce que génn nga lépp? Da ngaa ñeme génne lépp? Yow en tant que journaliste, li nga xam lépp ñeme nga ko wax ci plateau?
Waaw, man de li ma maa ngi koy génnee kay.
Non, wax laaj ko loolu.
c'est-à-dire que non, dama ne kii li mu xam yëpp génnew ko.
Moom en tant que journaliste, li nga xam ñi moo koo génn. Yow li nga xam ñi moo koo génn, génnewu ko.
Léegi nag, pour te dire que
Léegi nga bëgg état li mu xam lépp bu génne ko.
Tey sooy da leen a jàmm de.
léegi sooy bu ma wax la ne la, man nee naa la du ma wax ci lu ma xamul ak lu ma fekkewul.
Waaw.
APR dafa am ay volontaire de la sécurité.
Non, déglu rek. Man lu ma dund fekke ko, teew ci.
Wóor Yàlla, ci lu mu xamul, ci lu mu xamul rek lay wax.
Waaw, déglu, dafa nag ça je veux qu'on soit c'est vrai que c'est ligne éditoriale,
Xamul ci dara ci li muy wax. Non, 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 c'est que da nga xam nga tey da nga ñu nettali benn histoire. Xam nga tey du ñu bàyyi histoire bi mu jàll noonu ñun.
ligne éditoriale.
Non, may ma, c'est que xam nga li ngay wax ni.
Gis nga nag, du ma leen ne sa bële big bi rafet na rek nga commencé teg yi.
Waa, déglu ma. Non, doo nañu
Dama bëgg nga
Li mu wax xel
doo
déglu ma.
nangu ko, li mu wax moom xel nangu ko.
ñu wax benn histoire, mais da nga ñuy déglu, da nga ñuy déglu. Li nga wax, li mu wax nii yéen wut maanaam quoi quand même.
Mu ne gars yi dañ fa fanaan xëy dem ña bàyyi fa ngànnaaya.
Enquête la moom, du ay waxam de.
Mise en scène bee baaxut.
Mais du ay waxam, enquête la def, enquête.
Bàyyi fa ngànnaaya na li Adama wax.
Adama, yow lii du say wax, enquête la bu mëne.
Gars yi di xeexi, gars yi dañuy xeexi sax.
Du samay wax de, du sama wax de.
Enquête la, mais lii du ay waxee Adama de, enquête la.
Gars yi dañuy xeexi.
Mais Omar moom nee na enquête la.
Dañuy xeexi, ñu héberger leen.
Waa xaaral léegi Omar, waa Omar, waa Omar, waa léegi Omar, Omar,
Ñu xëy ngànnaay yéen war a xeexee ñu bàyyi ko ca kër ga, loolu xel da kaa nangu.
Waaw, dama ne
Omar,
Adama koy waxal.
Waaw, wuy leen sooy bu.
Omar, Omar, waa Omar, Omar, waa Omar moom du enquêteur, du juge, du magistrat.
Ni mu tegee scénario bi baaxul. Adama.
Dafa am ñu enquête, ñu ne enquête bi lii la, loolu la nettali.
léegi man nekkuma ci mise en scène parce que je ne suis pas un comédien.
Waaw, vraiment, est-ce que
Man kenn musuma tuddee Sandiogou ba may nekk ci scénario ak mise en scène. Le professionnel de mise en scène et scénario mooy ki nga xam ne mooy organiser ay émission weeru koor, naka la ñuy jouer pour bu neexal nit ñi, ñu dab seen koor pour mën a def ay théâtre ak yooyu. Moi, je ne suis pas dans ça, je suis très sérieux.
waaw.
Kii day comédie, barki Rasul lay comédien la.
Je suis très sérieux.
Kii comédien bu mag a kii. Moo la gën a aay.
C'est-à-dire bu may ma tuuti rek, c'est-à-dire yow may ma tuuti rek, je suis très sérieux. Ce que je dis mooy nee naa la li may wax dafa trouver les volontaires de la sécurité.
Temps de parole am jeex na de.
Waaw.
Dama am lu may du ma dund man, ma fekke ko.
30 lay am, maa ko may 3 minutes. Du ngeen ko tooñ ba pare di ko dagg.
Su ñuy jël départ di génn, maa ngi taxaw, parce que waxantuwuma de. Li may wax dama bëgg ngeen déglu ko.
Volontaire de la sécurité.
Su ñuy génn di départ, maa ngi taxaw.
Fa lay déparé.
Su non, dama la ne su ñuy génn di dem.
Fa lay déparé, wax ñu ko.
Waaw, dama bëgg nga déglu. Ah, defal ndànk, li nga bëgg a dégg yëpp di nga ko dégg.
Waaw.
Balaa ngay épuiser temps bi mu may yëkkati, parce que li may wax fi mu ne nii, dóor dóor ku yi may dóor nii neexu ko.
3 minutes des sax.
Li may su ñuy génn di dem di defi li ñuy def, maa ngi taxaw.
Lii enquête bi war nañ koo woo comme ñooñu la gaa yi rëcc.
Su ñuy dellu si waat, déglu rek, maa ngi taxaw.
Ah
Ñiy génn di dem ay ndaw lañ, ay ndaw lañ.
May ko rek.
Suñu génnee dem, dañuy dem pour dindi fi nga xam ni moo tàkk, nettoyer ko pour permettre oto yi dem. Su ñuy ñibbisiwaat, yére bu ñu soloon day ñuul kukk ndax ni ñuy fayee taal beeg yooyu. Loolu laa fekke, dund ko, gis ko suñu biir permanence.
Permanence APR.
Bien sûr.
Kon bi li gars yi ne fa la nekkoon ak L200 yi tamit yéen a ko moom.
Non, dama ne dama bëgg nga déglu ma, sëñ bi.
L200 yi doon yéen a ko moom.
Man nee naa la li may wax ragaluma ko, te ci télé laay waxee.
ah, Juan Branco ngi seetaan de, te dañ koy traduire affaire yi.
Non, xam nga Juan Branco moom, c'est quelqu'un Xam nga, je ne voudrais même pas, je ne voudrais pas parler de lui.
Waa da ngeen seetaan. Ah, tey ci dañ ko koy firil.
Parce que koo xamante ni il a été accusé de viol, condamné pour viol.
Juan Branco.
Condamné comment?
Oui.
Kenn condamné wu.
Si, il a été accusé.
Déedéet, condamné wu ko. Ba à chaque 2 ans ngi ñu ngi nekk ci instruction fi dégguñ dossier bi.
Non de, waaw, moom laa la wax, quelqu'un qui a été accusé de viol am na droit nag.
Waaw, jeex na. Koy waxal ëpp information de.
Il a non, dama ne il a un candidat, un client à défendre, c'est un avocat. Man tey
Waaw, tey dama bëgg rek nga tey ci li ngay wax parce que bugguma mu dugalaale la CPI laay bañ nga dem.
su ma reyee nit tey, non, dama ne tey su ma reyee nit, su ma reyee nit, su ma reyoon nit, yow ngay avocat, tu vas me défendre, di nga def mooy tous les moyens yoo yor pour défendre ma. Juan Branco est dans son rôle. Il est renommé,
Non, Juan Branco défendre léegi da leen a bëgg a yóbbu yéen ñii CPI.
CPI.
Yow damay bañ ñu boole la ci liste bi.
Kan? Mais attends, mais attends, c'est-à-dire man, xam nga nag, sénégalais yi la ñuy waxal quoi. Xam nga tax ma ne la sénégalais yi la ñuy waxal?
CPI day xew.
Non, dañu ne xam nga sénégalais yi la ñuy waxal, il faut qu'on soit très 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 sérieux, ñu bañ a jouer ci ay tour ay CPI.
Ayca ñu.
Un petit secrétaire qui gérait un bureau d'un juge de la CPI, dafa nekkoon assistant benn juge du CPI. Par exemple, ministre des forces armées, nu mu tudd, Sidiki Kaba, était un avocat de la CPI, était foofu la doon liggéey.
Kaba.
Mi ngi mel ni nekk fa.
Nekkatu
Déglu rek, Assane Dioma Ndiaye est là-bas. Ma jël exemple Assane Dioma Ndiaye, fi mu ne nii day am secrétaire. C'est comme si Assane Dioma Ndiaye, c'est son secrétaire, c'était Franck Branco. Nañ ñu bu ñu sonal, c'est un petit type. Te man li ma ci jaaxal saa yu ñooñu di tagg Juan Branco, ñooñu waxoon France dégage non.
Juan Branco mi ngi lay déglu de.
Waaw.
Ñooñu waxoon on va se départir de la France non.
Ba pare jël France.
Ñoom ñoo daw jëli Franck Branco di ko bàkkoo.
Non, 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 liñ ne déedéet, déedéet, liñ ne France dégage ak new li ngay jàppee
Vraiment.
Du dëgg, du ñoom ñoo ko waxoon?
France dégage du benn.
Ayca,
Non, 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 non.
Ñoom ñoo ñu ne woon France
ayca,
France dégage, c'est pas que les Français dégagent.
dégage non. Waa léegi nag, waa bàyyi ma ñëw, bàyyi ma.
Waxuñu leen loolu.
Am na ñu
Waaw, mais may ko mu yeggale.
Waaw, xam nga
am na ñu waa da dinaa yeggale nag. Waa am na ñu ci waxoon France dégage, am na ñu fi waxoon Auchan dégage.
May ko mu yeggale. Waaw.
Waaw wala déet?
Dëgg la. Te ñooy njëkk Osam.
Auchan ba ma nga Ziguinchor tege,
ayca,
nit ñi di ci dox.
xam nga xam nga yow da ngay jaxase carte gi.
ayca, ayca,
C'est que temps bi ngay ñëw di
Ki doon wax France dégage ak Auchan dégage, kenn fekk ko fa mu ne na Auchan boobu dégagé.
temps bi sax jeex na. Ayca, temps bi jeex na Adama.
Beneen biir, ah, jeex na.
Waaye takk.
Beneen biir, je reviens
temps bi jeex na.
Incha allah.
à li tax ma ñëwoon.
Waaw.
Lan la? Rapidement, en une minute.
Mooy
Sa Ndiogou.
nu mu tudd sax, Alaaji
Ndiogou Mbeng.
Alaay saa
Alaaji Saa Njoogu Mbeng.
waaw.
Dama bëgg saa yoo ma bëggatee invité ci télé, nga yëkkati sa téléphone woo ma, moo gën nga yàq xelu sénégalais yi wala di ma clash.
Di ma clash. Saa bu ko clash kenn du clash sa waay.
Parce que nag nee nañ rappeur yu ndaw yi suñu bëggee siiw, rappeur bu mag ba la ñuy clash.
Dañuy clash.
Kon nag man Yàlla dafa def tey ca rappeur yu mag yi laa bokk.
Adama, Adama, temps bi jeex na.
Léegi nag saa yoo ma soxlaa woo ma, parce que maag yow war nañoo dépasser émission ñii toog.
Omar, temps bi jeex na. Ah, da ngeen war di wax en dehors.
Du dëgg, war nañ wax en dehors ba pare nag solution yi nga joxe ci solution rek.
Jeex na. Adama Fall APR ah.
Ok, jërëjëf Adama Fall.
Léegi Adama Fall
Adama Fall men.
APR.
APR nga bokk te waa APR ñoo la yónni.
Déet, da ngay dindi.
Adama Fall ban?
Man dew ma ci réunion Dakar,
Ah.
Non, macc
dindi ko.
Ak macc madd
madd laa.
Macc madd, dew ma ci réunion macc madd,
macc madd. Waaw.
Digga
dew ma ci réunion leen, dama bëgg nga dindi ko.
Waxuma Dakar ma
Tu m'as fait mal hein.
Vraiment.
Sadio, est-ce que xaaral Adama soxna see ko informé. Lenn moo ne ko il faut nga dem dindi lii.
waaw, soxna si la. Tey bi gis nga sa ñaareel bi bu dee booy seetaan di xam nga sa ñaareel bi ñëwagul di ruube.
Ruube di ruube.
Te aaw ba moom daaw ñu ko dégg ci
Tàmbalee gu te ñëw di ruube, xam nga aawo bi comprendre na. Ñaareel bi nee ko na yem.
leer moo ne ko demal lijjanti lii.
Dégg nga, boo demee nee ko boo demee nee ko saa nee na nga yem.
Ah, ñaareelu jàmbur nga yemloo.
Xam naa mi ngi seetaan. Boo demee boo demaatee xam naa dina de la dellu lijjanti problème bi.
Mu génn seen diggante.
Non ne non déedéet, ña yaay booy, diggante Adama Fall ak Sa Ndiogou xejoo ci.
Waaw.
Tey su waxee ñu bàyyi ma bàyyi, mais nag dama lay wax, Sa Ndiogou, rafetalal kàddu gi parce que damaa ami goro, ami mbokk lu bees.
Ah waaw, loolu moom dina la ko may moom.
Ñaareel ba ah Adama ñu lay jaajëfal. Mais nag bëgg naa
Ayca,
Amul problème, ñoo far.
saa bu yàggul Adama dama bëgg nag mu ñëwaat.
ayca, mais nag Adama, waaw.
Boo xam ne léegi lii vidé nañ ko léegi jeex na.
Waa léegi may ma
Léegi ñu waxtaan ci
Non,
soo leen
actualité jeex
mënuma laa may, temps bi jeex na.
bëggee, soo leen bëggee, dama amoon xarit bu daan toog fii chaque jeudi.
na.
Cheikh Bara.
Ah, Cheikh Bara, waaw.
Waaw.
Soo leen bëggee, mën naa ñëw toog di ko wéet wuutu chaque jeudi.
Waaw, yow Cheikh Ba, yaa kon yow dégg da ngaa bëgg pour wuutu Cheikh Ba. Eh Adama, jógal jógal.
Yow doo ko ñaanal mu génn.
Non, dama ne damay ñaan Yàlla, damay ñaan Yàlla mu génn.
Daa xam nga li mooy ngay daa def loolu nga war a ñaan.
Mu génn ci lu gaaw.
Wax naa, ñaan naa ko ca commencement ba, mais puisque nekku fi ba
Waaw. Waaw.
Non, mi ngi day ñëw
keroog muy ñëw,
Waaw.
sax.
ba keroog muy ñëw, su ma sañoon jeudi bii mu génn, jeudi bii mu ñëw toog fii, parce que
Yàlla baax na. Waaw, ay ca leen, ay ca leen,
Incha allah.
nag dafa def lu kenn deful.
mbir mi temps la nag yéen it.
Déglul, dafa def lu kenn deful.
Macha allah.
Non, non, du ma déglu de, yow yaay dagg parce que temps bi jeex na.
Ba muy tudd doomam te wax nga ko.
Waaw.
Waaw, waa am na
Waaw, am na doom tamit nañ dem di nga dem.
Ba muy xanaa
ajjuma, incha allah day tudd
Àjjuma, àjjuma.
dafa
ajjuma,
Àjjuma. Ma ne àjjuma
Waaw.
day tudd
dégg.
xanaa ba muy tudd doomam, j'étais le seul homme politique bu Cheikh Bara yëkkati téléphone am teew ba dafa yëkkati téléphone am woo ma, Ne ma bëgg naa nga teewee ko.
ajjuma bu fa teew.
Waaw, Adama wàccal.
Ku la fonkul Du ko teewe.
Waaw, jeex na. Adama, temps bi jeex na.
Ba pare yëkkati
Temps bi moo jeex.
Adama, télé.
Teraanga ak leneen teg ko sama loxo.
Adama, temps bi jeex na.
Donc maa ngi koy ñaanal Yàlla mu génn.
Dem nga seeti ko fële.
Dinaa dem seeti ko.
Dinaa.
Parce que li ñu boole, li ma def nii, amul waa APR bu ko sañ. Parce que nag moi je mets en avant Je mets en avant la relation humaine que la relation politique.
Waaw, amul waa APR bu ko sañ, dégg nga.
D'accord.
Opposition dama ci am ay xarit.
Adama, s'il vous plaît, yow tamit temps bi jeex na.
Aw ma ci ay noon.
Mais Adama, xamoo télé xanaa.
Jërëjëf.
Omar, boo ko daggul dinaa ko dagg de.
Jëlal, jëlal, jëlal.
Ñu ngi koy jaajëfal moom Adama Fall bu APR, jaajëfal également kii di Omar Bun Khatab Gueye. Ah Adama def 35 minutes, fan la ko teg?
Xamul fi la
Ah, 25 minutes mu def 35 minutes.
Gars yi nangu nañ, nangu nañ wax ko.
Quand même.